Ñu ngi dellu di santaat Yàlla suñu borom di leen ko santoon, di sant waa fondation Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni ba ñu jëlee en charge ki nga xamante ni moom mooy Ami Dieng ba léegi teggiwuñ seen tànk benn yoon. Ñu ngi yabal ki nga xamante ni moo leen fi nekkal, di ki nga xamante ni moom moo di Ajjuma, nekk nit ku dal, nekk nit ku oyof, nekk nit ku baax, nekk nit ku bëri yërmande. Lii la ñuy sàkku ci assistante sociale, ndax taxawaayam rek moom mën na faj malade bi, ndax bu ñëwee ni muy dalalee xelam, saa buñ bindalee malade bi analyse wala scanner, Ajjuma musuma woo ne ma: "Pap, comme yow da ngaa nekkoon ci réseaux sociaux yi di collecté, indil fii, manqué nañ 100 000 wala manqué nañ 200 000." Billahi lazi la ilaha illallah, ba ma jëlee Ami mi Touba andi ko fii ba tey, du dërëm boo xamante ni génn na ci li nga xamante ni nit ñi jox nañ ma ko mu jëm ci ki nga xamante ni moom mooy Ami. Amul, ndax ñoom dañ ni ma dañ ko jël en charge total. Te wax dëgg Yàlla, loolee nga xamante ni moom lañ wax lu dëggu la ci ñoom. Am na nag ñu bëri ñoo xamante ni ñu ngi wër ci réseaux sociaux yi di wax ne ñoom ñoo jël Ami mi en charge. Bu dul fondation Muhammadu Rasulullah, waxuñu dëgg. Képp ku wax ni, partagé leen vidéo bi mu yaatu, képp ku wax ni moo jël Ami mii en charge, waxu dëgg. Waa fondation Mouhamadou Rasulullah rek ñoo ko jël en charge. Vidéo yi nag bu dawee, ñi ut buzz danañ génn, ñi nga xamante ni daraja moo leen yëkkat dinañ génn. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy protéger seen sëriñ sax ba génn wax ni seen sëriñ jël na ko en charge. Amul de, amul de, amul de. Ami nii lu dul fondation bii, billahi lazi la ilaha illallah, képp ku leen wax ni jël na ko en charge, Pape Niang nee na waxu dëgg, te vidéo bi na egg ci moom. Waaye sant nañ nag bu baax bonne volonté yi, ndax léeg-léeg ñu fekk ñu ci Ami fi jamono toll. Wax dëgg Yàlla, di gërëm bu baax Bali Bousso. Wax dëgg Yàlla, yónnee na ma keroog 100 000, ma indi jébbal ko, mu yónnee waat ma 100 000, moom laay indi tey. Waaye am na ñoo xamante ni ñu ngi jàppale Ami, waaye dañuy ñaan Yàlla mu génn ak jàmm. Wuutu nañ ko nag ci ginnaawam, lépp lu mu soxla ci wàllu xaalis moom pare nañ, lépp loo xamante ni maire soxla na ko ñu ngi koy def ci lépp lu ñu mën suñu kéemtalaay kàttan. Waaye lu ñuy ñaanal Yàlla Ami mooy mu wér ak jàmm ba génn ak jàmm. Xool li nga xamante ni moom la ko bonne volonté yéene, duñ ko wax, dañuy noppi. Xam nañ ni Ami mi fi mu nekk nii, li mu soxla rek mooy ay ñaan, ndax feebar bi metti na, diis na, waaye mu ngi ci ànd ak gëm Yàlla gu mat sëkk, mu ngi ci ànd ak ragal Yàlla gu mat sëkk, waaye doyloo ki nga xam ne mooy yaayam ji. Yaay, yàlla na la Yàlla fay. Yaay, yàlla na la Yàlla fay, yàlla na la Yàlla fay. Taxawaay bi ngay taxaw Ami, su la neexoon nga ni mag la, su la neexoon nga ni man sama yoon nekku ci, su la neexoon nga ni mën nga ci wax lu bari, mais boobu ba léegi, ba ñu la indee ci hôpital bi ba léegi, demoo sa kër, gisoo sa njaboot, gisoo say doom, gisoo kenn, yaa ngi toog jàppale ki nga xamante ni mooy Ami. Ami nag moom moo bëgg ci xolam yow nga taxaw. Loolu nag xaw ma lu ko waral. Def naa ci ay jéego yu bari, waaye moom Ami moo bëgg nga taxaw ko. Kon yàlla na la Yàlla fay. Waa fondation bi, yàlla na leen Yàlla fay. Di gërëm bu baax hôpital Dalal Jàmm bi. Wax dëgg Yàlla, am na fi médecin yu bëri yoo xam ni billaahi bu ñëwee fi dañuy bégal malade yi, te loolu mooy li ñu soxla ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllu faj. Am na ñoo xam buñ lay faj dañ lay gëdd, dañ lay yuuxu, te duñu xam métit bi nga xamante ni moo la dal. Kon mention spéciale à tous les médecins yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci hôpital Dalal Jàmm, mention spéciale à vous. Ami de sant na leen, Ami de gërëm na leen, Ami mi ngi leen di ñaanal ndax taxawaay bu rafet bi nga xamante ni yéen a koy taxaw, waaye plus particulièrement bonne volonté yi nga xamante ni ñu ngi dajale seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm di ko teg ci sama loxo ngir ñu jëm ci ki nga xamante ni mooy Ami. Mention spéciale à toute la fondation Mouhamadou Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yal na ngeen fi yàgg te ànd ak wér. Seen taxawaay rafet na, yal na leen Yàlla gërëm, yal na leen Yàlla sàmm. Li ngeen am yéene ci Ami muy mu wér, yal na leen ko Yàlla defal. Yàlla mën na ko, yal na leen ko Yàlla defal. Maa ngi ñaanal Aljuma bu baax a baax a baax. Nit ku baax nga, nit ku laabir nga, nit ku rafet xol nga, nit ku rafet jikko nga, nit ku am dal nga, nit nga koo xam ne dañ laa yar, wane nga ko fii.
Nit nag lañ def ci moom bu génnee loolu lay wone. Léeg-léeg nga xas nit fekk na du moom, dañ ko yarul. Kon nag wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant bu baax a baax te di ko gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom ki nga xamante ne mooy Ami wér ak jàmm ba delluwaat ci njabootam. Loolu lañ koy ñaanal, loolu ngeen koy ñaanal, loolu la ko waa fondation bi di ñaanal. Yàlla na ko ko Yàlla suñu borom defal. Sant nañu leen bu baax, gërëm nañ leen. Maa ngi gërëm Ndeye Fall mi nga xamante ni moo sabab sama teewaay ba àgg ci ki nga xamante ni mooy Ami ba tey ñu indi ko fii di ko taxawu. Ndeye, aw ma sa fay, yàlla na la Yàlla sama borom fay. Gërëm naa mbokk yëpp, ñi ci biir, ñi ci biti, ñi ci ñëpp, ndax moom mii de buggul dara dara lu ñaaw, waxul it dara lu ñaaw, buggul dara lu ñaaw, waxul dara lu ñaaw. Wax dëgg fa Yàlla, dégguma ko fenn fu mu yëkkatee kàddu gu ñaaw. Gërëm naa samay mbokk, gërëm naa fa ma jóge, gërëm naa fa ma nekkoon. Kon nag wax dëgg Yàlla, képp ku ko fekkul fii ci hôpital bi seet ko, ah, la nga jàpp ba tax nga toog yaa ko xam, waaye moom mi ngi ci jàmm, alhamdulilahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.